Leneen xam naa bureau bi dina ci liggéey ci benn instruction pour préciser ko, incha Allah. Donc, monsieur honorable Oumar Diop, vous avez la parole.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah.
Badara Diouf se prépare.
Monsieur le président de l'Assemblée nationale, maa ngi lay nuyu di la sargal, ndax Cheikh Mouhamadulil Moustapha da doon wax ne nañu ràññetle moom ab dëkk ak moom nit ña fa nekk, maanaam di woote ci management boo xamante ne ci nawlonte lañ koy teg. Président Assemblée nationale tekkiwul moom député yi, waaye gàcce ngaalaamaa yow ci sa doxin wu rafet boo xamante ne kenn ku nekk ñun mën na koo seere. May ndokkeel le ministre Abbas Fall ci gan gi, waaye di sargal bu baax le sultan des finances Cheikh Diba ci exercice de transparence bi nga xamante ne di ci sonn mukk ngir jox Sénégalais yi les vrais chiffres. Bandiraɓe, sehilaɓe, mi salmini on. O fogole seereer simna nun yéen sama bokki maa réew, maa ngi leen di nuyu, di jaar ci yéen di nuyu booleem ñi nga xamante ne ñooy lakk ay lakk yu wuute ci réew mi, te li leen likke doon bëgg Sénégal ba tax ñu ànd teg ko ci loxo yu set wicc, loxo yu wóor, ñoo xamante ne am nañ yàqin ci ne li ñëpp bokk, ñëpp dinañ ci jot. Ma di leen nuyu te di leen sargal te di wax ne képp koo xamante ne loi de finances rectificative bi liir nga ko te am xam-xam tuuti ci cryptologie wala cryptanalyse, da nga yëg li nga xamante ne mooy état d'esprit ñi ko doon bind ci baat yi nga xamante ne moom la ñu utiliser, muy baatu sincérité budgétaire, acte de vérité budgétaire, discipline ak rigueur ak gestion prudente de l'endettement public. Lii doon ay baat yoo xamante ne day firndeel ne Sénégal li nga xamante ne moom la am dinañ ko dugalal fa ay soxlaam nekk. Waaye nag li tax ñu war a def loi de finances rectificative mooy budget nekkut xaalis bu teew, ay yaakaar la ak ay njort yu tegu ci ay secteur. Saa yoo xamante ne la nga njortoon ak la nga yaakaar jotoo ca, prévision ya nga defoon day moy. Su moyee nag, da ngaa war a ñëw ginnaaw loi de finance initiative, nga def loi de finance rectificative, ndax loolu mooy tax nit ñi am cohérence ci naka la ñuy déggee sunu xaalis, fan lañ koy dugal. Loolu moo waral tey jii monsieur le ministre ak ñi nga xamante ne ñoom la ànd ci ay collaborateurs am liggéey document bi nga xamante ne ku ko ne jàkk da nga yëg ne ñi daray njuuj njaaj nekkul ci seen ginnaaw. Njuuj njaaj di baat boo xamante ne baat bu nu miinoon la ci jamono, baat bu nu miinoon la ci ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon, ba loola waral ñu naxtandaw ay chiffres yoo xamante ne buñ demee tey jii, luñ bëgg a def prévision, luñ bëgg a teg ci aw yoon, faw dinañ delluwaat ci chiffres yooyu nga xamante ne njuuj njaaj mi nga xamante ne moo doonoon seen cheval de bataille. Njuuj njaaj moomu nga xamante ne président Macky Sall ak ñi ko doon jàppale ci loolu lañ nekkoon, dina tax ay erreur de prévision di am jamono bu nekk ñuy war a delluwaat ci exercice bu mel nii. Bokk yi, damaa bëgg ñu xam ne dugub bi ren ji ñuy lekk ca nawetub daaw ba la woon. Gis ngeen jafe-jafe yi Sénégal di rencontrer sur le plan économique tey. Lii tey jii, maanaam exercice bi ñu defoon ko 6 mois ci ginnaaw, tey ñu war koo defaat. Na ngeen xam ne loolu ça découle de la gestion nébuleuse du président Macky Sall et de son équipe. Kon li nga xamante ne ci laay woo le peuple sénégalais mooy ñu renouveler suñu confiance au président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nañu renouveler suñu confiance au premier ministre Ousmane Sonko et à son gouvernement, nañu renouveler suñu confiance ci Cheikh Diba ak ñi nga xamante ne ñoo yor suñuy finance publique te fiyewu ci chiffres yi ñuy jox, ndax mën na maa waat nit amul benn dërëm boo xamante ne dinañ ko jéem a dugal ci naqas su ci ay naqa sa xandang wala naka sudul noona, parce que ñun li nga xamante ne moo ñu yëkkati mooy jub, jubal ak jubbanti. Mbokk yi, xam ngeen ne bu fekkente ne am réew dafa am vision politique, war naa fexe ba buy élaborer ay budget mu di ko ci arrimé. Jàpp naa ne loolu lu gàtt gàtt liir ngeen ko ci loi de finances rectificative bi. Waaye nag bokk na ci li nga xamante ne feeñ na ci te doon lu am solo. Xam ngeen ne régime bi fekkoon na fi ci dette publique entreprise yi nekk Sénégal 500 milliards yi bor, 500 milliards yi bor yoo xamante ne fay nañ ko ba mu jeex tàkk. Te loolu mooy li ñu gis, ndax xale bu duggee ci frigo bi, bu sàccee soow, bu génnee ay tuñam day tax, ndax xamul tappale yan la war a def pour mën koo maasale.
Waaye mag su duggee ci frigo bi, bu sàccee soow naan, day gëllaxndiku yëy naanaa mant ba ak càccam du feeñ. Kon dama bëgg ngeen xam ne ñi fi nekkoon, lii fi nekk tey te di leen naqari ci réew mi, lépp ci ñoom la tënkoo woon. Waaye ñii fi nekk tey, incha Allahu taala, amatul. Le Sénégal est devenu une maison de verre, les finances publiques sont devenues une maison de verre. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf honorable Oumar Diop. Honorable Badara Diouf, vous avez la parole. Marie-Angélique Diouf se prépare.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. السيد الرئيس، الوزراء الأفاضل، أعضاء البرلمان المحترمين، الشعب السنغالي العظيم، نقف اليوم أمامكم في لحظة تاريخية مفصلية، حيث نصوت على مشروع قانون المالية التعديلي لعام 2025. المشروع ليس مجرد أرقام وموازنات، بل هو تجسيد لطموحاتنا وتطلعاتنا نحو سنغال أقوى، أكثر ازدهارا وعدالة. إنه خارطة طريق لمستقبل مشرق يضع في صلب اهتماماته تحسين الظروف المعيشية لمواطنينا وتعزيز النمو الاقتصادي الشامل وبناء أسس متينة للتنمية المستدامة. لقد حملت الحكومة الجديدة على عاتقها مسؤولية كبيرة تتمثل في إطلاق مشاريع طموحة تهدف إلى تحويل المشهد الاقتصادي والاجتماعي لبلادنا. هذه المشاريع تشمل تطوير البنية التحتية، تعزيز قطاعات الزراعة والصناعة، الاستثمار في التعليم والصحة، وتوفير فرص العمل للشباب. نحن نؤمن بأن هذه المشاريع ستكون القاطرة التي تدفع عجلة التنمية وتخلق قيمة إضافية لاقتصادنا وتوفر الرفاهية لشعبنا. ولتحقيق هذه الرؤية الطموحة، فإننا نمد أيدينا إلى جميع شركائنا في التنمية. وفي هذا المقام أوجه دعوة خاصة ومخلصة إلى المستثمرين الآسيويين ودول مجلس التعاون الخليجي. إنكم أيها الإخوة الأصدقاء تمثلون قوى اقتصادية عالمية وتمتلكون خبرات واسعة وقدرة على الابتكار وتحويل التحديات إلى فرص. إن السنغال اليوم ليس مجرد وجهة استثمارية واعدة، بل هي شريك حقيقي ملتزم بخلق بيئة أعمال جاذبة ومحفزة. لقد قمنا بإصلاحات هيكلية تهدف إلى تبسيط الإجراءات وتوفير الضمانات اللازمة للاستثمار وحماية حقوق المستثمرين. موقعنا الجغرافي الاستراتيجي، استقرارنا السياسي، وقوة ديمقراطيتنا كلها عوامل.